Amateur yi, Gaston Production. Fan lañ jëm? Arène nationale, lan moo fi xew? Max la classe bi ñan la? Jàppal ma. Booy Jaxaaw Njaga Doole.
Am na ko biir Géejawaay. Waaw waaw.
Ñu ne Gàmmu Géy mooy bëri ak kan? Njaay Tin.
Attention, moom Caatu Yaraax, waaye Gamou Gueye li mu bëree Caatu Yaraax teg ko fenn.
Waaye Doudou Sané ak kan? Ak Garga 2.
Waaye Doudou Sané jàppante bi la bëgg. Mooy buur Doudou Sané jël na ko, daan na ko. Waaye attention, ñoom ñaar xeex. La ilaha illallah, fii la daan naan la daa mën a bëree. Ak mën a bëree.
Boo Yaraa Caatu Yoo Makat nekk ñëw taxaw ànd ak Abdoulaye, waaye yemul foofu de.
Attention, Caatu Yoo, la ilaha illallah. Xoolal fa mu dugal ko. Door na ko mu dal, door na ko mu daanu, door na ko mu daanu, la ilaha illallah.
Xatar bi wala lan wala tegal sees. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ay waay, waay waay, oh, bëri bëri bu rëy. Bu ko kenn fàtte, mbokk yi, kaay leen ñu daw gaaw. Fan lan jëm? Arène nationale.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey suivre Gaston Production. Kii ñu teegal nag mooy Sa Thiès 2, ñu naa koy Sa Thiès bu Ngangu ne, ñii naa koy Sa Thiès bu Caaro yi. Démb nag bokkoon na ci compétition bi nga xam ne CNG de lutte bi ñoo ko woote woon, teg mise 5 millions. Yaakaar naa ne démb wane na fa boppam bu baax a baax a baax, ba bari na ci amateurs yi ñi nga xamante bi ni jotuñu ko miin, ñi ngi laajte xale bi fan la dëkk. Tey nag ñu ñëw fekk si ko fii Caaro yi, muy entraîné, ànd fekk ay frère am ñu ci mel ni ñoom Coly Faye, Jona bi, bari na champion yu fi nekk. Dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, ñu jublu si liggéey bi. Salif, maa lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Maa lay fay, Modou Anta. Ginnaaw ma sant Yàlla, jun sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ Maam Cheikh Anta Mbacke, di nuyu waa Thiaré Ndigal gépp, di jaale sama papa, sama nijaay Père Alla Gueye, di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla xaraa àjjana, Yàlla na su ko awee si kawam. Di nuyu sunu ay kii ñëpp, ku si mel ni sunu coach yi, ku si mel ni Tapha Tine, Talla Poste, Abdou Fall, Baba Tall, Père Aline Sylla, maa ngi koy siyaar bu baax. Sunu mbër yu mag yi, ku si mel ni Cheikh Mbokk, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Ku si mel ni sama coach Thomas Sall, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, di ko jox wàccee. Di nuyu suñu mbokki mbër yëpp, rawati tedd fii, ku si mel ni Coly Faye ak Brise de Mer, sama doom day Jona, sama jarbaat Boylo ak booy mi àndal yëpp. Di ñaanal booy nekk si écurie bi am combat, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla may ndam seddu guy. Di nuyu sama grand Tafa Ndiane, di siyaar gaay, di nuyu sama staff bi yëpp.
Ok, écurie bi nga mas a nekk wala am na foo nekkoon?
Écurie bi laa mas a nekk.
Mooy Caaro yi?
Caare Ndigal.
Caaro yi Ndigal.
Waaw.
Yan mbër ñoo fi ne?
Bari na, ku si mel ni Coly Faye 2, jarta laajte, Brise de Mer, Boylo, Jona bi, ay Sa Kajoor, ay Bébé Ous, bari na daal, ay champion ñoo fi ne.
Macha Allah, macha Allah.
Ay champion ñoo fi ne.
Ok, am na solo. Démb nga wàcc si woon mise bi seen tegoon muy 5 millions yi. Lan moo la inspiré ba nga wàcc si, wala da nga ko waajoon?
Non, doon mbër rek, gëm ne man mbër la, gëm ne man champion la, loo tax ma wàcc si.
Ok, bi nga wàcc see aussi tamit fekk fa ay favori ñoo xamante bi nii tamit yàgg ngaa toog ci télé bi di leen seetaan, nan nga leen gisee?
Non, am si fierté rek. Man gëm naa ne man champion yi war naa mën a daje, war naa mën a daan ak ñoom, ndax li ma yàgg di wax rek, ay doomu aadama, man ay doomu aadama la. Lu war a am seen làmb, man war naa ko mën a am seen làmb. Loo tax ma wàcc ngir bëre ak ñoom. Te yaakaar naa ku ma si daje dama la war a mën a daan.
Ok, démb façon bi nga bëree nag?
Façon bi man daanaka ñi ma xam dëgg xam na loolu du ngante si man quoi. Du mbetteel si man. Dégg naa yeneen loo xamante ni moo ëpp loolu foofu. Te si kanam dinañ ko wax bu soobee Yàlla.
Ñi jàpp ne Sa Thiès risque la lay bëree, wala soit day bàyyi ba adversaire bi yegg ko fu soori, ku ci mel ni Sa Thiès bu Kër Massar bëree ngeen, muy Sa Thiès bu Njongoloor, ñi naa koy bas Njongoloor, xam nga ko, mas ngeen a bëre?
Non, mosuñu bëre, xaw ma ko de, xaw ma ko.
Yaa ngi ko doon doog a gis?
Maa ngi doog a gis, waaw.
Mais champion la de.
Maa ngi doog a gis, man champion la.
Parce que démb bi nga koy daan, ñu bëri gëmuñu la woon de, biñ la ko joxee dañ ne mooy sa premier combat, première défaite.
Man ne ku dul moom sax, ku dul moom bu ndajee, jàpp naa ne su ma ko jàppee dama koy daan.
Ok, bi fi mu la yegg ba nga dóor ko deuxième pied, amoo woon dut ci bëre bi, mu dem ba takk la ba nga jox ko wet gi, sori ci yow lool.
Non, man mbër foo ma àgg rek, man du ma tiit, du ma raf. Du ma tiit, du ma raf, xale laa, damay entraîné, sama heure tëdd bu jotee damay tëdd. Damay récupérer noonu.
Deuxième tirage bi nga am kan?
Deuxième tirage bi moom ba bàyyi ma ko xel sax, damay fàtte turu mbëru champion bu mag la nag.
Ok, nga defaat même chose, même bot bi.
Waaw, bëre yenn saa yi da lay àgg fenn foo xamante ne yaakaar na ngay may, waaye mayoo. Moo fa quoi, ndax bi may jël booba kanam loxo mi ngi ko teg sama bëti quoi. Mënu maa gis action bi. Mu këf sama tànk bi.
Ok, quatrième combat bi nag moo waral coow li. Ñaata combat nga am de, ñaata victoire nga daan?
Quatrième combat daan naa trois combats.
Trois nga daan. Quatrième bi mooy yow ak général Malika.
Lan moo waral ranking bi amul seen diggante?
Non, xanaa ranking bi moo ko waral rek. Man général damaa gëm ne tey jii bu ndajaatee, Yàlla xam na damay bëre si kawam, dama koy jàpp, dama koy daan, ndax man li gars yi sóoraale, man du ma ko sóoraale si adversaire quoi. Man du ma sóoraale adversaire.
Ok, avant ngeen di bëre, da ngeen a waxante wala combat Boy Malika fa la waxante ba commencé? Parce que daan na ay nit te toogul seen kaw, coow amul. Yow it daan nga ay nit te coow amul.
Non, Boy Malika bi la xam naa rek, Boy Malika, ndax mosu ñëw, xanaa toog naa interview di ko laaj quoi.
Ah, da nga ko doon laaj.
Dama ko doon laaj, waaye ma daanee Boy Malika.
Ci Sa Thiès.
Maa ngi ko doon laaj te ku ma jox avance bi tey ji ma ñëw reeree ko.
Mais est-ce que général tolloo nga ak moom ci làmb, Sa Thiès?
Non, général mi fi année balance, man maa ngi bëre di daan.
2022, 25 décembre.
Fi mu ne nii loolu bari na quoi, ga grand ñi ngi may booy chance quoi. War nañoo may mën a may chance quoi.
Ok, démb waxante bi lan moo waral après combat bi jeexee ñu dégg fa ay saagante, xëppante suuf?
Non, moom suñu grand la quoi. Man su ma ko daanante, Yàlla xam ne damay taxaw yëkkati ko, saafanteeg moom mu dem quoi.
Suba contact la, loolu garaaw ci émission bi la bokk.
Man damaa jàpp ne su ma ko daanan, damay taxaw yëkkati ko, saafanteeg moom mu dem, di ko ne ko sama grand la quoi. Waaye waruma daan li ma manque de respect quoi, te mu dañal si mbedd yaag bu ndajee si maag moom du ma saaga.
Ok, pour moom nag nee na ñi nga àndal ñoo ko doon saaga, mais bi mu la daanee daa toog sa kaw rek yëkkati la.
Non, man booy bi laa àndal, booy bi avant muy dugg booba moom mu def na li muy def. Def na li muy def, bu doon maag moom si mbedd dong, Yàlla xam ne du ma saaga.
Ok, mais lan nga ñimee général?
Général, man mbër la, xale la, xale bu ndaw la. Nee naa ku dul général su ma la daanee, Yàlla xam ne du ma daw, du ma sibile, damay taxaw yëkkati saafante la yow dem. Noo xam ne man champion la, man li ma lekk si laam, man mu daan oto yi ak kër yu rafet yi, billaahi dama si war a am.
Wallaay jomb la de.
Dama si war a am, ndax ay doomu aadama doo ko am, samay morom doo ko am. Yàlla xam na ko. Ñi ngi si nag, ñi ngi liggéey ànd ak suñuy gara di liggéey guddeeg bëccëg.
Ok, am na solo. Arène yaa ngi si ñaata combat?
Maa ngi si 13 combats.
13 combat. Ñaata victoire?
11 victoires, 2 défaites.
2 défaites. Kan moo la daan? Boy Balla ak Vieux Top?
Vieux Top, waaw.
Ok, ci ñi nga daan, ku ci mel ni général, ku ci mel ni aussi tamit xale ba nu mu tuddati?
Ay Vito.
Vito.
Ay Fils de Sadio.
ak Fils de Sadio.
Ay Jo.
Ak Boy Malika ak Jo bu benn baraak. Noiro Junior, loolu maa ngi fa woon. Sabala 1 aussi tamit maa ngi fa woon. Maf gi maa ngi fa woon.
Ay Saa Njambur.
Saa Njambur.
Ay Boy Thiès.
Ah, Boy Thiès.
Ay vieux, ay waaye Tëngéej ji ma tudd sax sama premier combat.
Kan la?
Rio.
Ah.
Rio.
Rio.
Rio, waaw.
Ok, ñetti combat yooyu laa xamul quoi. Am na solo. Boobu ba tey nag, lan moo waral Sa Thiès ba tey mënta am yenn adversaire yu kii?
Adversaire ñu dañuy moytu rek, ñun dañuy xaar ba tas. Yàlla xam na ko, dañuy dem ba xaar ba tas. Moo tax Boy Malika bi may jëlee moom, daanaka wur maa na bëreeg moom sax, waaye manqué adversaire. Koo gis su may bëri ay fils de Sadio. Bi may bëri moom su ma bëri maa béba garga ñu taxawoon dem ba si biir mu delloo avance. Mu delloo, mu dem si biir, ma xam ne su ma téye avance jàmbur dem ba déwén damay tardeel quoi. Moo tax ma bëreeg moom.
Instant yi ñan nga war a bëree?
Non, ndigal mi topp dëkk bool bool yi di manque de respect bool bool yi.
Ndigal kay Bool bool yi moom ay neex a daan ngeen de.
nañoo ñu bëre. Man ku dul ndigal bëréew ma kenn.
Seen sarax yombul.
Am na promoteur bu ko tëgg, am na promoteur bu pare pour tëgg ko.
Ah.
Waaw, yaakaar naa bu la ma waxoon bu si jugut fekk semaine bi combat bi dina taxaw. Te pare naa pour bëre ak moom.
Pour yow ak ndigal.
Pour maa ngi ndigal.
Ah, ndigal.
Non, ñun bool bool day war am cër si làmb.
Ok.
Raw dëkk caare gi ma dëkk.
Mais ndigal diis na këpp katu yalwaal na.
Non, ndigal mënu maa yëngal sax.
Fi jàppee ñagas ak ay ñoom Sago Balde ak ay ñoom gaayooye.
Man loo gën a diis mu daan soxla naa, man xale bu ndaw la, 86 laa judd.
Ok.
Xale bu ndaw la.
Bu dul ndigal.
Bu dul ndigal bëgguma, ndigal la ñëw ñu bëre.
Ndigal kese kese kese.
Moo taxaw ne bool bi dañoo yomba daan, na ñëw taxaw ñu bëre.
Ah, loo gis si ndigal nii ba ne bu dul ndigal?
Non, damaa xam ne ndigal daa yee loolu nelaw quoi. Bi mujj xas bool ba ne bool moo gën a neex daan fii quoi. Billaahi damay tudd bu guddi sama xel demee am lu ma naqari. Yàlla xam na ko. Ay taasukat lan quoi.
Jëflanteeg yéen moo tax mu xam ko.
Non, gars yi ay taasukat lan. Ko si indi dañuy teg topp télé wax te ko si jox avance mu delloo avance quoi. Billaahi.
Ok, loo bëgg si làmb?
Làmb teral samay waajur ak samay course yoo xam ne ñëpp lay àndal. Yóbbu sama yaay maak, yóbbu sama baab maak ak képp koo xamante ne nii mi ngi jàppale Sa Thiès rek, ñu ma teg la loxo quoi. Ak samay morom fu nu àgg rek ci war ci oto yu rafet, jënd ci kër yu rafet yi.
Bala maa jeexal ak yow, tund Bawal, ban combat nga fa bëre bu bari coow bu la gën a marqué?
Bu ma gën a marqué, maf gi.
Ah.
Maf gi.
Mooy bu mujj bi.
Mu mujj baax.
Lan moo tax coow lee bari wala?
Non, dama ko may chance ba pare wax ju bari quoi.
Ñu ne waru koon a jël.
Waru koon a jël ba pare sa waay takki rajo.
Wala quatre.
Mos a bëre Bawol.
Waaw.
Mais bëre mos a bëre Bawol te deux combats la man fii quoi.
Ok, mais lan moo taxan nga jël risque boobu? Li mu bëree nag bas 2 la, li mu bëree woon ak gars yi wala?
De du loolu sax. Man bi ma wulli woo si wax combat bi, dama ne ko woon bëri ma ku dëkk Bawol quoi, seere ma beneen adversaire bu dëkkut Bawol quoi. Moom nag mu topp ma di ma dëkk, di ma dëkk, di ma dëkk. Sama ay saf, ma wax naa sama ay saf, ku si mel ni Tafa Ndiane, Daggaloo, Mansour Sène, Abdoulaat, Iba Thiaw, ñoo yëpp ñu ne ma jëlal avance bi quoi. Ma jël avance bi.
Bi nga jëlee combat nag, bari na gaa yu yaakaar ne boobu moom mooy sa première défaite Bawol.
Non, déedéet, kur moom sax, kur moom Yàlla xam na ne bu ami suuf leen mënoo maa yëngal sax. Billaahi.
Ok, am na solo, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di sant waa Bawol ñëpp. Du ma tuma limee damay juum. Di sant sama ay saf ku si mel ni Laat Sène, Iba Thiaw, Mansour Diouf, Xaayim Sène, suma grand Baboucar Sène, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, Mansour Sène, Abdoulaat, ñoo maa ngi lay siyaar bu baax, ku si mel ni Tafa Ndiane, Abdourahmane, gars yëpp sama àndal bu baax a baax, maa ngi lay siyaar bu baax, ku si mel ni Moussa Ndiaye Thiat, ñooñu yëpp, ak sama papa, di sant sama papa bu baax a baax, di sant sama yaay, di sant sama tante, di sant sama rak Ousseynou Sène, maa ngi koy siyaar bu baax, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Bawol gépp, di sant sama sëriñ, sama lépp bu def si ko, maa ngi koy siyaar bu baax. Laam ji dem li mu guddi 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 mi ngi seenaan laam ji quoi. Di ko siyaar bu baax, di ko wax nag di courage, benn yoon mooy dàq quoi.
Ok, joxal ma jona bi sawaay sawaay après ba tey mooy loolu geen ci jona ndaga mu.
Maa lay ziar bu baax a baax.
Yaa ngi si jàmm?
Jàmm bu baax.
Sa combat sey jàmbar ba tey amoo ko?
Non, ankañ bëri waat naa fi.
Ah, mooy fañi kii nu mu tuddati, waa ji nga yóbboon top 5.
Fañi, waaw.
Fañi, laa ilaha illallah. Ok, boobu ba tey lu gaay wax?
Ah, boobu ba léegi day adversaire bu ñu jox sama avance moom da nga koy delloo.
Micro.
Ma ne boobu ba léegi.
Waaw.
Adversaire bu ñu jox sama avance da nga koy delloo.
Lan moo tax ñuy daw? Gars yi da nga leen a mën bañ lay daw.
Ñoom ñoo ko xam. Ndax xam nañ leen si fekk moo tax.
Instant yi ñan ñoo ci des?
Ñi des bëri na de. Lamba ji ñi des bëri na trop. Samay morom.
Waaw.
Bëri na, yow xam nga li ma lay wax sax.
Waaw, yaatu ngeen de, bari ngeen.
Xam nga samay adversaire bu baax.
Ok.
Di booba léegi promoteur dox sama combat bëri na trop. Heure bi woon naa fekk mu bëriwaat. Da nga say jàmbaar bëri na sama kaw way seet. Du deux combats.
Bëri na fi deux combats.
Ah, heure bi waroon naa fekk mu bëri trois combats.
Ok.
Mais
Ok, gëm nga ne di ngeen bëriwaat moom sëy?
Maa ngi moom.
Waaw.
Waaw, dinañ dajawaat nag, revanche boobu moo nar a daax.
Combat boobu loo si jànge?
Jàng naa si lu bëri nag, ndax combat boo xool ni mu demee nag, di 25 jours laa ko jël.
25 jours, waaw.
25 jours laa ko jël te gis ngeen ni mu demee nag.
Waaw.
Man mu ñëw naa, bëre naa, xeex naa dem.
Naay Sendel Senior jege sil, bu ko defee ma tàggoo sama boy bi cey sen Sendel. Jarbaatu Baye Ndiaye, ana Baye Ndiaye sa nijaay yi de moom des fois ñenn ñi ay fàq man la, ay ñoom Baye Ndiaye ak ay fëgg la ak gars yooyu si loo ne.
Maa ngi si jàmm.
Yëkkati micro bi.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Félicitation sa digganteeg gaynde daaru wala borom daaru?
Gaynde daaru la.
Gaynde daaru.
Waaw.
Ok, biñ ci jógee amaan nga combat?
Amaan naa combat kay, le 6 juillet bi.
6 juillet bu Ibulaay bi.
Waaw.
Yow Petit Zé wala?
Waaw, maa Petit Zé la.
Laay am nga bés de.
Am naa bés kay, mais bés su tuut. Bés boobu mënul rëy ba dépassé ma.
Kooku daa wow koŋ.
Billaahi wowut. Su wëree si biir géew nga xam te wowut.
Combat am yëpp de day dem ba temps bi jeex.
Kooku amateur yi dañ koo jéppi. Parce que du bëre, day taxaw ko, xamoo leen ku mën a bëre.
Lambam day am
Ku mën a bëre kooku bëre amul finition. Kooku day spectacle dem yoonam.
Sentel.
Bëre amul finition. Ba xoolal ñaata moom bëre yu mu bëre yëpp day dem ba deuxième mi-temps.
Micro.
Bëre yu mu bëre yëpp day dem ba deuxième mi-temps. La lamb amatu si. Gars yi premier mi-temps la ñuy tàggali ko yow dem seen yoon. Supporter yi Day non, adversaire la, yeneen adversaire yi.
xeeboo ko?
Parce que jël naa ko, dégg naa lu ne moo dàq bëre, lu ne maa ngi koy dégg. Waaw, man sama mën a bëre bopp moom laay gis. Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Waaw.
Samay boy ngeen. Sa Thiès. Sa Thiès, kontaan naa ci yow bu baax. Xam naa émission bi yàgg nañ ko bëgg, mais tey la ko Yàlla dogal.
Non, kontaan naa lool, xam naa lool. Sama waay ko quoi.
Waaw.
Waaw.
Kontaan ci yow bu baax.
Waaw, di nuyu sama papa Kañ na, di ko siyaar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di wax mu gën see jàpp quoi.
Incha Allah.
Ndax ay xale lan jàppale lan manqué rek, waaye yaakaar naa mi ngi suñ ginnaaw fi mu ne ko lépp lépp dina yomb bu soobee Yàlla. Ndax champion am rek mi ngi fii quoi, waaye jàppale rek lan ñàkkan. Di ko wax joxaat nañ ko sun, di ko gën a dénkaat suñu bopp quoi.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Sa Thiès lañ jël si woon bu Caaroy ndigal, Sa Thiès bu Ngangune moom lañ dalaloon tey, sekk ak moom waxtaan, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Xalil, jërëjëf.
Mbokku amateur yi, Gaston Production, fan lañ jëm? Arène nationale, lan moo fi xew? Max la classe bi ñan la jàppal ma booy jaxaaw njaga doole.
Am na ko biir Géejawaay. Waaw waaw.
Ñu ne Gàmmu Géy mooy bëri ak kan? Njaay Tin.
Attention, Gamou Gueye moom Caatu Yaraax, waaye Gamou Gueye li mu bëree Caatu Yaraax teg ko fépp.
Waaye Doudou Sané ak kan? Ak Garga 2.
Waaye Doudou Sané jàppante bi la bëgg. Mooy buur Doudou Sané jël na ko, daan na ko. Waaye attention, ñoom ñaar xeex. La ilaha illallah, fii la daan naan la daa mën a bëree. Ak mën a bëree.
Boo Yara caatu yoo makkat meeg ñëw taxaw ànd ak Abdoulaye, waaye yemul foofu de.
Door na ko mu dal, door na ko mu daanu, door na ko mu daanu, la ilaha illallah.
Xatar bi wala lan wala tegal sees. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ay waay Prince waay, oh Prince bëri nga bëri bu rëy. Bu ko kenn fàtte, mbokk yi, kaay leen ñu daw gaaw. Fan lan jëm? Arène nationale.